Wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ñu ngi nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog seen écran bi di Sen TV, di nuyu xalif généraux yi nga xam ne ñu ci réew mi yëpp, di ci njiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla yokk ak wéram, di nuyu Serigne Babacar Sy Mansour, moom itam Yàlla gën koo dëgëral taxawaayam. Noonu la ñu nuyu Cheikh Mahi ak mboolem xalif généraux yi nga xam ne ñu ci réew yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru màgg wi. Di nuyu baax président Bougane Gueye Dany mi nga xam ne taxawaayam lu am solo la ci réew mi, rawatina ci diina ji, rawatina ci tariixa yi, ñaanal ko Yàlla dëgëral ko. Nuyu sëñ Pape Diène mi nga xam ne teg ci bopp télévision bi. Dellusiwaat ak yéen waxtu bu nekk ni leen ko Sen TV di digtale waxtu wi bu jotee, ñu àndandoog équipe bi nga xam ne ni seenu bëgg Yonent bi alayhi salaatu salaam waral na foo leen gis ci tariixa yi da ngay jàpp ne foofu la ñu bokk. Du ma ci wet, sama wet maa ngi feggoo ak Oustaz Al Mouhamed Mbaye, ñu di ko ziar, di ko ndokkeelaat ci guddi gu mag gi, waaye nag jàkkaarloog yaa Seyda Habsa, di ko ziar bu baax, di ko félicité moom itam ci taxawaay yu am solo yi. Nuyu Serigne Cheikh Mbacke Mbodj mi nga xam ne ni ci benn équipe bi la, di ko ñaanal moom itam, di ko ndokkeel. Sëñ Mohamed, tey am nañu gan yu mag, waaye nag tey dañoo ràmpal li gars yi naan ràmpal, ko xam ku yor fas di nga ko xam, doxal tuuti nag dem ba na diix nag biir Kaolack. Yaakaar naa bu ñu duddee Kaolack nag dina am loo xam ne dana fa xew ci kanam tuuti.
Dina fa xew ci kanam. Ginnaaw bu ma la nuyoo, ziar la, hani'an li Ibrahima laaxa hilaaluhu. Xam nga ni tey moom la ñu daal di dalal waa këram. Lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcc la sa wàcc waaye tabarakallahu. Ni nga ko waxee, nuyu mboolem xalifa généraux yi, Sëriñ Babacar Sy Mansour ak sunu wayjur Sëriñ Muntaxa ak mboolem xalifa yi Cheikh Mahi, Yàlla sàmm leen, aar leen ci barke yonent bi. Nuyu xalifa yi Sëriñ Babacar Sy, xalifa yi Seydi Jamil, xalifa yi Mame Malick Sall di Alxaaji Mansour Sy Jamil, nuyu yaa Seyda Xabsa Fall, tabarakallahu. Ay nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi ci jotaay bi, ndax boo nuyoo rek matale ko ñoom ñëpp, bu ndee ba ci kanam daa bëgg incha allah.
Jërëjëf al Oustaz Mouhamed. Moom nag tey xam naa damay bàyyi ba émission bi jeex ma door a déclarer benn déclaration, ndax tissu yi daal tubaarkàlla kéemaan la. Yaa Seyda, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Di nuyu bu baax ñi nga xam ñu ngi seetaan, maanaam plateau yi am solo yi nga xam ñu ngi koy def ci weeru yonent bi am. Di la nuyu bu baax, di la bëgge, di la ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
Bàyyi la rek balaa may def ni ma defoon démb. Ndax ñu fi toog moom samay soppe lañu.
Dëgg la. Ñu nuyu ko baax a baax Seyda Hafsa al Oustaz Mouhamed Mbaye. Yóbbulu gàmm lay doon waxtu wii incha allahu rabbi, saa su nekk ba fii ba gàmm gi ngeen di ko wettali ko ak ahlu nabi. Ñan ñooy ahlu nabi? Mboolem ko tax tarixatul islam yër ci ahlu nabi nga bokk. Moo tax tey ñu am mbégte ci dalal njabootuk maam Cheikh Abdoulaye Niass, waaye nag particulièrement Maulana Cheikh Al Ibrahima Baye. Moo tax tey ñu dalal imam Alioune Faye mi nga xam ne ni Oustaz Mouhamed danañu ko gën a présenté, muy borom xam-xam di ko am wàccuwaay ci tarixa bi, di ko ñaanal baax Yàlla ci tànk yi mu dëgg ba egsi fi, Yàlla defal ko ko lépp aw yiw. Fa yaakaar naa bu ñu ko dégloo tey danañ waxtaan ci xam-xam, ndax léegi mi ngi may déy ne war nañoo waxtaan ci lan mooy cëslaayul bidaa, lan mooy bidaa, lan moo tax ñu ne gàmm fi ñu ko toxalee am na fi ñu ko jëlee, ji ko wérale am na fi ñu ko wérale. Loolu nee na bëgg nañu dugg ci, waaye ma jàkkaarloog soxna Ayda bu Baay, moom yaakaar naa marketing am ak markam benn rek la, mooy foo gis xar kanam bi nga xam ne li muy nettali mooy nazm ak nazar yi nga xam ne ni Maulana Cheikh Ibrahima def na ko ci Seydina Mouhamed alayhi salaatu salaam, def ko ci makaarimal axlaaq. Oustaz Mouhamed, damay bàyyi soxna Ayda bu sëñ Aliou nuyoo ba pare, sëñ Aliou, soxna Ayda ubbil ñu nag ci tagg yi, ndax yaakaar naa ne mat yi tey ci weer wi ñu nekk al Mouhamed yaakaar naa ne loolu lay doon.
Tabarakallahu, loolu lay doon sax, kenn ku ne sama neen ngay demee. Ginnaaw bu Seydina sunu baay Seydina Ali daal di nuyoo, comme ni nga ko waxee, wax ñu lan mooy bidaa, ndax am na solo ngir ndaw ñi nga xamante ni bu ëllëgee bu gisatul mag ñi Yàlla na yeex, ñu mën a layal gàmm ak fan lañ koy teg. Ci moom la ñuy dooree. Baye Aliou, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ويا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen itam, di leen delloo seen nuyoo, di leen ziyaara, di leen ndokkee ci weer wi muy weeru sallallahu alayhi wa sallam, di weeru gën ji bindeef, di ñaan Yàlla fekkee ko jàmm, Yàlla nangul ñu ko, gërëmal ñu ko, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu mboolem xalifa généraux yi, di ci njëkk a tudd suñu xalifa Mawlana Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, di nuyu itam mboolem waa pays ba, al xalifa al imam al akbar Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Cissé, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu itam suñu wasila muy Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass, mu ngi France, ñu ngi ñaan Yàlla mu des ci jàmm. Ñu ngi nuyu itam porte-parole pays bi muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé. Di nuyu ki nga xam ne mooy borom kër gi muy sëñ Bougane, di ñaanal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla oyofal yéen bi ci moom. Di nuyu itam gan ñu tedd yi nga xam ne tabaaraka macha allah tabaaraka ànd nañu ak ñun, ñu fekk si leen ci seen bés bi nga xam ne Mooy bésu ñëpp, mooy bésu yonent Yàlla Muhammad, mooy gën ci bés nag. Ndax gàmmu moo buñ ko askanee ci borom, dañ ne ashay'u yunsabu, ashay'u yashrufu ida nusiba ila saahibihi wa laysa hunaka ashrafu min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbir dana màgg suñ ko askanee ci boromam, te amul lu gën a màgg yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, moo gën a màgg ñëpp. Kon bés boobu moo gën a màgg mbooleem bés yi.
Jërëjëf.
Ñoo ngi leen ciy ndokkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Seydina Alioune, ñu sant ko bu baax ci kàddu yi am solo yi mu nuyoo, nuyuwaat ak ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mahi, Yàlla gën koo dëgëral. Yaa Sayda, yaa ngi dend ak sa soppe, sa xarit. Ma bàyyi la nga dalal ko, ndax yaakaar naa ne ab yaat yi moom la ñu war a ubbee.
Wallaay.
Incha Allah.
Sama soppe, soppe àddina Ayda, dama koy bàyyi rek mu daal di ñuy bégal ci xasida mag ñooñu nga xam, macha Allah. Yàlla Yàlla fayal ñu leen. Ayda, ma bàyyi laa gars yi rek nga daal di ñuy bégal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
من قبلها طبت في ظلال وفي مستودع حيث يخسف الوراق. ثم أبت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق. مطار تركب السفينة وقد ألجم نصرا وأعلق غرق. وردت نار القليل مكتتما تجول فيها فلست تطرق. تنقل من سالب إلى رحيم إذا مدى لم بدا تبقو. أتحتوى بيتك المعيمن من قندي باليان تحت نتقو. وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وأضاءت بنورك الأفق. فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نحترق. اللهم إنا نسألك بجاه ممدوح عندك والمادع أن تعزم زنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبل الرشاد. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أعلق. أيروم مخلوق شناك بعدما أشنى الله أخلاقك الخلاق. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما
سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
حتى يبدو في داجي البهيم جبينه يلا مثل مصباح الدجى المتوقد. فمن كان أو من ذا يكون كأحمد نظاما لحق أو نكلا لملحد. أخر عليه بالنبوة خاتم من الله برهان يلو ويشهد. ودم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في القمش المؤذن وشد. وشق له من اسمه ليجله. وذو العرش محمود وهذا محمد. تعدي به الناقة الأتباع مقتجرا في البرد كالبدر جل ليلة السلام. وفي أتباع بردتي ما يعلم الله من خير ومن كرم. إن رسول الله سيف يستداو به محند من سيوف الله مسلول. وأبيض يستسقى الغمام بوجهه سمال اليتامى إسمات للأرامل. يلوذ به العلاق من الهاشم فهم عندهم فنعمة وفوادل. دامتات النصارى بنبيهم واحكم بما شئت مع الأنبياء واحتكم. وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عزم. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه. لو نسبت قدر حياته زمن أحيا اسمه حين يدعى دارز الرمم لم يمتحن بما تي العقول به إرسا علينا فلم نرتب ولم نهم. أعيا الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفهم. كشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكيل طرف من أمامي. وكيف يدرك في دنيا حقيقتها قوم نيام تسلوا عنه بالعلوم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. من ذا الذي ما ساقت ومن له الأذن فقط. محمد عادي الذي عليه جبريل عبد. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. اللهم صل وسلم على من فاتيته لبعد الإيجاد برات الاستغلال ومن قاتميته برات المختام والكمال. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود وسببه في كل موجود أين أعيان خلقك المتقدم من نور ديائك. صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك. صلاة لا منتهى لها دون علمك. صلاة تردك وتردي وتردع بها أنا وعن والدينا وعن أزواجنا وذرياتنا آمين يا رب العالمين. لي سادة من إذن أعدمهم فوق الجبال إن لم أكن منهم فلي بحبهم بسم وجاء فبجايعهم وبإذهم طيب لنا عيش الحياة واختم لنا بالخير يا من لا لنا رب سوى.
ما شاء الله.
يا ربنا صل على خير لنا من على السماوات العلى بإذن ربي العلي.
ربي
بشهر المولد شهر الأولى وسوددي شهر النبي الأحمدي شهر ربي الأولي.
ربي بمن أتي سفي بمن تقي البديع أبقي بها محمد.
أقصى بي ربيعي إذ كان كربيعي للأرض وشفيعي بكل قلب معدل.
ربي بمن أتي سفي بمن تقي البديع أبقي بها محمد.
وقل لنا وليا وناصرا حفيا لا نختشي قويا بجاياتك العلي.
ربي بمن أتي سفي بمن تقي البديع أبقي بها محمد.
صلى وسلم الإله علي أفضل الصلاة ما دام كونه الإله من أبد لأزل.
ربي بمن أتي سفي بمن تقي البديع أبقي بها محمد.
وآله وصحبه وجوزه وإسمه وكل آل حبه مع سلام الأكمل.
ربي بمن أتي سفي بمن تقي البديع أبقي بها محمد.
يا إلهي اغفر لنا زمها واسمع لقارعها وللذي عدا وأمهم بقفي اللطف وقفهم نوائب الدار ما فاتي الكدرة. أجب دعاهم وأجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصحاب الخير. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
هنيئا لإبراهيم ملأ هلاله جماله هلال ربيع فيه جاء محمدنا فتم لنا البشرى وأما نواله هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Ayda bu Baye. Lii nag am nuyoo la. Imaam moom daan nuyoo. Nuyoo bi kan la ko defal? Mooy borom Nigéria, nga xam ne toj na Afrique, fexe ba jël seen dënn yi def ci kalimatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Mawlana Cheikh Al Ibrahima Niass. Imaam, débat bi mën nañ cee dugg ndax soxna Ayda moom sofe nañu. Gis naa ne ñi teewlu tey seen yaram dana yëg dara, waaye nag deuxième partie bi moom am na kalimatu bu muy def boo xam ne boobu doy na kéemaan. Dama bàyyi la ak imam ñu posé ko, ndax dangaa wax dem lu am solo. Ñoom ñëpp ku ci nekk jël ngay mat xooy ab yaat sëngmal ki nga xam ne ni moo ku Yàlla bind, moo tax kooku mooy Seydina Muhammad. Imam, ma bàyyi la ak imam Aliou.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gàmmu ni bidaa bu wér la loolu wax.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li nga laaj am na solo lool, ndax jullit lépp lu muy def daf ko war a teg ci shariatu. Ki nga xam ne mooy suñu sëriñ muy Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiallahu taala anhu, tariqam bii mi ngi ko teg ci alquran ak sunna, te ci lañ tënku. Wax na ci ay waxam ne: ida sami'tum minni kalaaman fa zinuhu bi mizaani shar'i, fama waafaqa fa xuduuhu wa ma xaalafa fa da'uuhu wala fatrukuuhu. Mu ne bu ngeen déggee ci man wax, na ngeen ko peese ak shariatu. Su dëppoog sharia jàppal, su dëppoot ak sharia ci sa dégg tegal. Waxul waxuma ko de, sew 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 la, dafa na tegal. Mën naa am yow sa xam-xam eggul ci nga dëppale ko ak shariatu. Am na koo xam ne kii bu ñëwee ak déggam mën na ko dëppale ak shariatu. Ñii def gàmmu ci Sénégal gii, ñi ci gën a bëri ñëpp ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane la ñu tënku. Kon ñoom duñ teg seen tànk mukk lu may rek ci loo xam ne alquran wax na ko, sunna wax na ko, da nga de, wala boog mu am li ñuy wax qiyaas. Gàmmu du dara lu may daje te Yàlla tax ñuy nettali histoire yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay jaar-jaaram, ay jikkoom yu baax, te jikkoom yépp macha allahu mooy jëmi mbaax. Kon loolu mën nañoo wax ne Yàlla tabaraka wa taala moo njëkk a gàmm, ndax Yàlla moo wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne: wala naqusanna alayka min anba'i rusuli maa nuthabbitu bihi fuaadaka. Yow yonent, danaa la nettali histoire yonent Yàlla jiituloon ndax mu dëgëral sa ngëm Yàlla. Ndegam yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla nettali histoire yonent Yàlla Isa, Moussa, Ibrahim, Noox, ba ngëm Yàllaam dëgër. Waaw, ñun koy bu ñu nettalee bon histoire yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax ñu bind Moussa, Isa, Ibrahim, Noox, yonent yëpp ci barkeem lañ amee. Kon wax dëgg war naa dëgëral suñ ngëm. Te gàmmu nag day dëgëral ngëmab julit, day tax nga am mahabbatu rasulillah, bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam ku ko bëgg rek sa yaram araamal na sawara. Kon gàmmu loolu lay indi. Te Sénégal gii dëgg dëgg ñu bëri dugg nañ ci islam jaaree ko ci gàmmu. Ñu bëri cëppee Baye Niass radiallahu anhu, ñu bëri gàmm nañ ba set, ñi ñëw tuub ndax lañ dégg ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Te gàmmu anniversaire la, mooy dañuy fàttaliku. Te Yàlla moo ne fa dakkiri nafaati zikra, day leen fàttaliku, dem fàttaliku dana jëriñ. Yaakaar naa ne fàttali yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, tabam ga, jàmbaaram ga, jikkoom ju rafet ja, taaram ba, loolu yaakaar naa ne dana jëriñ. Kon zikra boobu macha allahu mooy gàmm. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam Ci boppam altine jot na mu defar ay ñam, ñu ne ko lii nag, mu ne bés bi laa judd. Altine jot na naka noonu itam mu oor, ñu ne lii nag, mu ne bés bii ci laa judd. Kon gàmmu na ci defar ay bernde, waaye gàmmu na itam ci oor. Loolu mooy màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay Ñas radiallahu anhu, muy cheikhul islam, daana wax ne man de fóode yi wax ne guddig le gàmmu moo gën a foor guddig laylatul qadar. Mu ne man fóode yi laa àndal. Mu ne guddig laylatul qadar li tax ñu tudd ko ci alquran, suñ ko tuddutoon kenn du ko xam. Mu ne waaye guddi gàmm nag buñ ko tudd te dem danañ xam ne guddi gi yonente sallallahu alayhi wasallam wàcc gane ci àdduna, dëgg-dëgg guddi googu amul genn guddi gu toll ni moom. Wa hal yasixu fi l adhaani shay'un ida xtaaja nahaaru ila dalili? Mu ne ndax dana dëgër, dana wér ci xel dara su fekkee ne bëccëg soxla nay tegtal? Jant bii nii bëccëg ndara kaam mu nga naan ana jant bi, jaru ko. Kon bés bi yonent sallallahu alayhi wasallam juddoo, dëgg dëgg bés boobu benn bés melut moom. Te daana wax ne guddig laylatul qadar li tax mu gën ba am gëneelal lu junniy weer, illa ba mooy lan? Tanazalul Malaikatu wa ruuxu fiha.
Malaikatu.
La ci malaaka yi wàcc, Jibril wàcc ca, alquran wàcc ca, loolu moo ko faggul nga deel. Guddi gi nga xam ne nag ki tax ñu bind malaaka yi, ki tax ñu bind Jibril, ki tax alquran wàcc, guddi googu gam wàcc, ki ci wàcc dëgg dëgg dëgg, guddi googu moo gën mboolem guddi yi, amul benn sikki sax.
Macha Allah, aca oustaz, doxalal.
Guddi la gu tedd Boo xam ne mën naa wax ne Yàlla moo njëkk a indi gàmm.
Aca.
Dëgg la.
Ndax ci saar yi sax am na saaru gàmm ci biir alquran, suratul qasas.
Waaw.
Qasas lu may nettali?
Waaw, ay histoire.
Histoire yi yonent lay nettali. Kon gàmmu am na cëslaay. Bàyyi daana wax ne radiallahu taala anhu, lépp loo xam ne lii am na cëslaay ci alquran, am cëslaay ci sunna, loola du bidaa.
Dëgg la.
Te lii am na cëslaay ci alquran, am na cëslaay ci sunna.
Waaye moom gàmm moom borom faydu bi. Dégg naa mbégte mi mu ko daan dex, kenn xamul fu mu toll ci àddina.
Waaw, loolu doy na ci rek li Sayda, macha Allah, akramaha Allah wa xafidaha wa raaha, Sayda dakiratul fayda, Sayda Ayda Fay, dana Yàlla sàmm ko, aar ko, la fudda fooki wala sulat yadaaki.
Ayda.
Lim ci wax léegi ci bayt yi nga xam ne moom la bàyyi di ndokkeelee boppam.
Waaw.
Naan hani an li Ibrahima.
Ndeysaan.
Ñu nekk lu tax? Mu ne laaxa hilaaluhu, hilaalun bada linaadirina jamaaluhu, hilaalu rabiin fiihi jaa Muhammadun fa tamma lana albushra wa amma nawaaluhu.
Ndeysaan.
Bi afdali ardin xalla afdalu mursalin bi afdali yawmin fastabaana kamaaluhu.
Maa la ko wax.
Bés boobu moom la bàyyi di ndokkeel, mu ne man bés bii sama bés la, weer wi sama weer la, man Ibrahima Ñas. Weer wi nag feeñ na, laaxa.
Wallahi laaxa.
Waaye bada hilaalun bada li naadirina jamaaluhu, képp koo xam ne kii sa bët wànneen tuut, silma xulxul, yaa ngi xippi di xool, da nga xam ne weeru leer feeñ na.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw.
Waaye nag ñi nga xam ne ñoom weddi nañ ne gàmmu amul, ñooñu seen bët dafa am laas.
Ndeysaan.
Loolu rek boo tax ñu ne dëgg-dëgg gàmmu bidaa la. Waaye guddi gi nga xam ne Baay bëgg na ko, bés boo xam ne Baay bëgg ko, weer wi lépp mu sopp ko ba ne sama weer la. Mu ne laa hilaalu hilaalun badaa li naadiri jëm fa tamma lana al bushra. Mu ne bi bés bi bu ñëwee, weer wi bu ñëwee, mbégte laay fees man Ibrahima Niass, mbégte lu mat sëkk moom laay àndal. Mu ne ndax lan? Ndax am na nawaaluhu, mayam yi dafa mat moom bés bi muy weer wi, muy weeru gàmmu. Mu ne bi afdali ardin xalla afdal mursalin. Mu ne Makka la ko may ngëneel ba mu gën mboolem suuf yi la fa yonent sallallahu alayhi wasallam wàcc.
Dëgg la.
Madina itam la même chose. Bi afdali yawmin fastabaana kamaaluhu.
Dëgg la.
Bés bi gën ci bés bi muy altine itam, dégg nga de, ci la it sallallahu alayhi wasallam gën a àdduna ba leer gi mat sëkk daj ba agsi Sénégal gi.
Ndeysaan.
Macha Allahu.
Macha Allah.
La yonent waxoon ca hadis ba.
Dëgg la.
Mu ne fi axiri zamani tatlau shamsu min maghribiha. Mu ne mu jeg jamono, jant bi fam daan sooyee fa lay fenkee.
Dëgg la.
Loolu mooy lan? Mooy ne mu jeg jamono, yonent yi ña nga juddoo woon Makka ca Hijaz, ci réew yooyu ca penku. Waaye mu jeg jamono seen xulafaaw yi nga xam ne dañoo doon na yonent Yàlla Muhammad, bëgg yonent Yàlla Muhammad, bay andi di fàttaliku juddu yonent Yàlla Muhammad, ñooñu ña ngay fenkee ca sowu jant.
Dëgg la, macha Allah. Jërëjëf Seydina Alioune. Imam, yaakaar naa ne mi ngi koy rabbe.
Wallahi.
Rabbe gu am solo. Yaa Seyda. Alayhi salaatu wasalaam daa tagg boppam.
Tagg na boppam.
Ne Yàllaa ma yar.
Wallahi.
Ka rafetal sama yar.
Addabani.
Kenn du waxaat Yàllaa ma yar. Moom rek a yëkkati loxoom, yaa Seyda.
Wa amarani bil makarim al axlaaq. Mouhamed, mu mel ni imam fi mu duggee dafa am solo. Ci mbégte mi nga xam ne Maam Baye Niass doon nañ ko gis, Mouhamed, weer wi su yegsee kanamam ni muy leeree. Man foofu rek laa bëgg dugg nga dugal ma, imam.
Dëgg la.
Ci soppeeki bi mu daan soppeekoo, maye gi mu daan maye, ku ko gis xam ni dafa gën a bég. Ndax weeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Weer wi bu ñëwee, bàyyi dafa mas a rafet, mais taaram dafa gën a yokk.
Day yokk.
Dafa mas a tabe, mais tabam dafa gën a yokk. Dafa mas a mbaax baax, waaye mbaaxam day gën a yokku. Lim daan joxe day multiplier wu ci weeru gàmmu. Moom ñaari événement, muy tabaski ñaari ak gàmmu, daf daan xottil taalibe yi ndax fonk bésu gàmmu, préparé leen ci. Kon bàyyi ak gàmmu dëgg-dëgg kenn mënu leen a teqale. Di ki nga xam ne moom ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu leen a teqale. Moom bëgg na yonent Yàlla Muhammad, jeex ci moom, di bëgg gàmmu itam, ba tax muy def ñaari gàmmu, muy juddu bi ak ngénte la. Ba léegi moo fa nekk itam. Guddi.
Moom yemul ci gàmm, waaye dañuy gàmm.
Day gàmmu gàmmu xaat.
Maa la ko wax.
Ndax moom bésam yëpp gàmmu la. Kon kooku weeru gàmmu bu ñëwee, macha Allahu, noonu lay mel. Moom Cheikh il Islam Alhaji Ibrahima Niass.
Dëgg la.
Ndax bëgg naa, nee na bëgg na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel goo xam ne kii daf cee fiir. Mu ne képp koo xam ne kii nag day sàkku jot ma ci bëgg yonent Yàlla Muhammad, mu ne laqad raama amran mustahalan muharrama.
Ndeysaan.
Mu ne sàkku na mbir mu jomb mu araam.
Du am.
Wa man raama darki fi ishtiyaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama.
Wallaay soxna Ayda.
من رام دركي في اشتياق نبينا فقد رام أمرا مستحلا محرما.
Wallaay ndeysaan.
فمن رام دركي في اشتياق نبينا فقد رام أمرا مستحلا محرما. فمن رام دركي في اشتياق نبينا فقد رام أمرا مستحلا محرما.
Kon kooku mooy Baye.
Macha Allah. Ndeysaan.
Macha Allah.
Ci bu gàmmu ñëwee, adduna bi yëpp jógee ko fu ne di ñëw, ñoo xam ne sax dégguñ olof, xamuñ ci dara, waaye rek bàyyi na xaalam ci bésab gàmmu tax ñoom ñëpp jógee réew yu ne ñëw di ko xool muy wax rek.
Ndeysaan.
Ñoo xam ne dëgg-dëgg sallallahu alayhi wa sallam, te bu daan gàmmu di wax jikko yonent Yàlla sala ak melokaan ya, da nga yaakaar ne moom ci boppam lay wax.
Ndeysaan.
Ndax dafa bëgg yonent Yàlla sallallahu ba jeex ci moom. Ba nee na sax walaw sawaroona fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi mahbubin bii atamattau. Soo ma portale woon photo bi bu génnee doo gis lu may rek jëmmi ki ma bëgg.
Ndeysaan.
Kooku mooy kan? Sallallahu alayhi wa sallam.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ndeysaan.
ولو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب بعين تمتعوا.
Radiallahu taala anhu.
Ndeysaan.
Ma waxaat ne wa ayni al yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa arwaa'i. Mu ne sama jëmm ji tey mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad.
Alayhi salaatu wasalaam.
Mu ne ndax mbootam mi dafa jaxasoo ak sama yàpp ak sama deret. Ba soo demee jàkk rek
وقد فتح عند ماضي وقد أنات جميع رجال الخيب تحت قدائي، فما قدحوا في شرق والغرب فبدان إلى مكة إلى لشم سزائي ولملا وعين اليوم عين محمد سرى سره في هيكل وروائي، وأهل زماني كلهم فاز راقيا سوى من قال ناجي السر عوائي.
Ndeysaan.
Waaw, Baay mu ngi wax foofu ci bayt yooyu ne wa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkata illa li chammi shadaa'i.
Ndeysaan.
Waaw waaw.
Mu ne gaa yi li tax ñuy dem Makka di dagg mandi gi, avion yeeg bateau yeeg oto yeeg yoonu suuf yi di dem ci Makka ak Madina, mu ne dara taxul nag lu may sama parfum bi lañ bëgg a xeñtu. Parfum bi ñu bëgg a xeñtu mooy lan? Mooy mbootam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Wa ana xamaltu sirra xaatimi li wilaya jamaatu bayna dawqi wa diraya. Ni mu xenoo mbootam xaatimul wilaya, noonu la xenoo itam mbootam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu koy topp, moo tax mu ne moom la ñuy uti Madina al Munawwara, moom la ñuy uti Makka, moo tax ñuy dem foofu noonu. Mu ne lu tax nag loolu, lu tax, pourquoi? Walim la Mu ne wa ayni yawma aynu Muhammadin, mooy lu ma wax léegi.
Walim la.
Mu ne sama jëmm tey mooy jëmm dafa ko bëgg ba nit ki daal ki mu bëgg daf koy niru.
Dëgg la, dëgg la.
Nit ki su fekkee jeexoo ci moom, sa mbëggeel des na.
Dëgg la.
Da ngay gis ku bëgg sa musicien wala ab bërëm làmb ba su génnee rek ne tëll, sa xel daj kooka.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Kon nag bëgg yonent Yàlla Muhammad rek moo jar loolu.
Dëgg la.
Ki nga xam ne soo ko bëggee, yaa moom yéenay dëkk aljanna, almaru ma'a man ahabba. Kon bëggal ku baax.
Dëgg la.
Moo tax bàyyi yonent sallallahu alayhi wa sallam la bëgg. Nee na jox na ko léppam, jox na ko ay doomam, jox ko dëkkam, ndax doomam yépp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la leen tuddee nag.
Dëgg la.
Góor ñi ak jigéen ñi, ndax jigéen ñi itam doomi yonent la leen tuddee ak soxna yonent.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Demet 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 demet.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon jox na ko dëkkam itam, ndax dëkkam yëpp Ma kii dëkk yonent la, ndax Tayba mooy Madina Munawwara, Madina Baay mooy Madina Munawwara ba tey.
Wallaay.
Kon léppam jox na ko yonent sallallahu
alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf al imam Seydina Alioune, ñu gërëm ko bu baax a baax ci ubbi beeg waxtaan wi ni mu tëddee. Li nga ci jot a indi rek, suñ ko posé woon ci taabal ji, jox ko nit ñi ñu jëfandikoo ko, danañ xam ne lépp am njariñ la.
Wallaahi.
Borom faydu bi, yàlla na Yàlla dolli ay leeram te sàmm mboolem ndono yi fi bàyyi bàyyi, ndax lépp fi bàyyi lépp njariñ la. Ñuy gërëm bu baax a baax waa diwaan décor, ñi nga xam ne waxtu wu nekk ci heure bi yéenay àndandoo ak ñun ci seen plateau bu mag bii di yóbbalu gàmmu fii ci seen TV, seen télévision préférée. Ñu nuyu bu baax a baax a baax mboolem téléspectateurs yi, mboolem ku bokk ci faydu bi, foo mën a nekk rek ñoo ngi lay jox wàcc waay yu nga amee. Waaye yaa Seyda Mohamed, damaa bëgg ñu dem ci Soxna Ayda, ndax dégguma kalimatul xaq bi nga xam ni bàyyi da ko tër yëkkati ko.
gàmmu Moom daal nañu gàmm.
Gàmm gi.
Góor gi.
Te foofu it am nga fay mbir nag.
Bàyyi leen nag, faaw ñu gàmm. Nañu jàpp ni fi mu toll ni ñu ngi bisu gàmm. Yaay da yaa ngi biir Kaolack.
Waaw.
Yëg ne tey jii la bisu gàmm te bàyyi amul ko dul yonent bi. Dañu bëgg plateau bi ñëpp xam ni gàmmoo ngi sax buñ pare dellu ci Baye Alioune.
Waaw, loolu moo tax boo tàmbalee tahniatu rabii
Ndeysaan.
Waaw.
Bi madhati shafii bil mantaqi al badii abghi biha muammali.
Ndeysaan.
Ay soxna Ayda.
Ay ca bismillah.
Ay ca bégal ñu gaaw.
Ay ca soxna Ayda.
Muhammadul Mustafa
Muhammad Mustafa awlaahu mawlaahu kul ataaya wadna
أواه شما داو فاقتدى نفر بأديعه وبعيد الفخر أغناه.
Muhammad Mustafa awlaahu mawlaahu kul ataaya wadna
قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى المصطفى وصفى من أجل قرباه.
Muhammad Mustafa awlaahu mawlaahu kul ataaya wadna
والله أكرمه في يوم مولده ووقت نشأته وليلة مسراه.
Muhammad Mustafa awlaahu mawlaahu kul ataaya wadna
والله أرسله للناس أجمعهم قدم الرسالة ما أعلى وأعلاه.
Muhammad Mustafa awlaahu mawlaahu kul ataaya wadna
طابت سريرته فقد سجيته قد تم صورته وتم معناه.
Muhammad Mustafa awlaahu mawlaahu kul ataaya wadna
كمت خوارق ورقت خلائق والخلق خالق لولاه ما شاء.
Muhammad Mustafa awlaahu mawlaahu kul ataaya wadna
محمد سيد الكونين قرتنا وكل ما قد بدا فمن عطاياه.
Muhammad Mustafa awlaahu mawlaahu kul ataaya wadna
هو الحبيب الذي أسرى الحبيب به جبريل قادم ولا قنا جاء.
Muhammad Mustafa awlaahu mawlaahu kul ataaya.
تلك رابته وتلك منته وتلك هجرته وتي مطاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
يعلي بلا سبب، يعطي بلا عجب، يخفو بلا قدب، فتي سجاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه
وتلك طيبته وتلك دومته وتلك طلعته وذا معياه.
محمد المصطفى أولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وتلك مكته وتلك طيبته وتي تلاوته وذاك جدواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
برآم مادع برام قادم فتي مدائع وتي خطاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وتي شفاعته وتي رسالته وتي فصاحته وتي شناياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وتي شجاعته وتي بسالته وتي كرامته وتي وصاياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على هذا الحبيب وكمل ربي بشراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على معطي العطايا بيمنى ويسرى.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على معطي العطايا بيمنى ويسرى.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على معطي العطايا بيمنى ويسرى.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد واخبر مني تعيا.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد واقبلا مني تعيا.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على معي دلالي الذي قد بان علياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وارزقا برحام بغياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد من شفى جسمي وأدناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد واقبلا مني تعياه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وبقلبي صار مشواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وبقلبي صار مشواه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وعد بأمري برايا.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
وصل يا ربنا وسلم على محمد وسعاب شم مولاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
إله إلا الله لا إله إلا الله. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله ملكوتها فياتي عالم البيضاء من عالم الخيب من الأجائب والأجائب جمعتان قرب الأبيب وما إليه وصولا أنا نفس والآفاق مهما رأيتها تراني بإني كل باي من عند رابعين بحت بقرب بحت بقرب واقتدمت بزحرة فيا عجبا من باطنه وهو زائر فالأسماء والأوصاف والكون جملة حقيقة عين ذاته باي ولا وقادر لا إله إلا الله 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 جاي الله لا إله إلا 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 الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله جاي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
وقلب الورى والكون في تجالتي لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله.
إله إلا الله لا إله إلا الله يلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله فمن رام دركي في اشتياق نبينا فقد رام أمرا مستعلا محرما.
عن البرايا بأسرها بأين رأيت لها من حيث لا
La ilaha illallah, la ilaha illallah, rasul ilahil alamin taala khadimuka nada ya rasul taala.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. Tuddee nañ ko Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kulal ataaya wa adnaa wa alaahu.
Ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla Yàlla la, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah, barakallah fiikum. Kalimatul xaq jib na. Yal na Yàlla gën a dëgëral baat bi. Naa ne bu dul woon temps bu gàtt moom kéemtaan lay doon, ndax dañ ne damay déggu saas di ko wax jinax bañ ko ne ndax kanamu muus ñaaw na, dane xaw ma nu mel, ndax fi ñuy daje mooy xat circonstance yi ñuy daje mënuma cee xool xar kanamam. Waaye moom dañ koy ñaanal Yàlla wér, bàyyi ko mu yeggalee yéeneem ci lim liggéeyal bàyyi. Ñi ngi for ci weewu nag ne am na lu muy waajal, te loolu yaakaar naa xanaa exclusivité bi moom dana ko jox Sen TV bala ñoo tëj. Yàlla na ko Yàlla gën a yaatal, gën koo barkeel, ndax lii rek mooy l'islam. Imam, ma bàyyi la ak imam, ndax lim tënkoon sax bari na, waaye ni waxtu wi demee rek ak jotaay bi. Waaye moom it démb rek yaa ngi sedd ci moom kàddu yu am solo. Ñu ngi gërëm bu baax soxna Ndeye Khady Thiam Tall nekk fii ci télévision bi, ginnaaw bu ñuy jokkaloo ak seen jëmm yu baax yi. Waaye ñëpp amoon mbégte nag ci recevoir leen, ndax wax dëgg Yàlla xam-xam bu rafet bi ak melokaan bi ak it xam ne bu ngeen ñëwee da ngeen génne loo xam ne doomu aadama yëpp danañ ko mën a jariñoo. Xëccoo bi ñu war a am daal mooy ñi wuy juwul rasulullahi, ñu fexe ñu mos yonent bi. Imam Seydina Omar.
Tabarakallahu, wallaay neex na lool, neex na lool. Maa ngi koy fàllu, maa ngi lay nuyul Ablaye Mbaye, mooy téyeeru faydu bi nga xamante ni ñoom ñii ñëpp gis nga ñaw yu rafet yi. Ablaye Mbaye boobu moom mooy ki nga xamante ni moom leen koy ñawal. Léeg-léeg nga bett leen, woo leen, ñu jaar fa mu daal leen di defal li, ndax bàyyi rek moom moo ko ñor. Te itam ni nga ko waxee rafet na lool. Guddi gi yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Te tamit kenn ku ci nekk di nga ñu bégal ci yonent bi kéemtalaay li ñu ci am. Bu ko defee yaakaar naa li ñu dese ci waxtu.
Waaw, fi ne moom mat na, waaye ñu ma bàyyi la ak imam rek.
Bàyyi na buñ ko doon laaj ci tënk bu gàtt rek, imam, ci 2 minute rek ci gàttal, kan mooy yonent bi ci 2 minute?
Yonent sallallahu alayhi wa sallam, laaj nga ma ko, ma tontu rek bayt yi bàyyi taggee yonent sallallahu alayhi wa sallam léegi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kull al ataaya
awlaahu
Ndeysaan.
Wa adnaahu wa alaahu aawaahu thumma hadaahu wahtada nafarun bihadihi wa bu'ida al-faqri aghnaahu. Yonent Yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne awlaahu mawlaahu kull al ataaya, Yàlla méngale na ko mboolem may yi.
Ndeysaan.
Yàlla may na yonent Yàlla Muhammad lépp.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waaw.
May na ko, may ko jëmmam, may ko ay meloom, may ko ay jikkoom. Yàlla may na ko lépp, lenn rek bu mu wax maa Yàlla.
Waaw.
Waaw.
Lu dul loolu rek may na ko.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wasalaam.
Wansub, moo tax Busayri wax ne: wansub ila daatihi ma chita min sharafin, wansub ila qadrihi ma chita min idami, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'ribu anhu naatiqun bi fami.
fa yu'riba Waaw, law naasabat.
Law naasabat qadruhu ayatu idaman ahya wa rasmuhu xiina yudaa daari rimami.
daarisa
Maa la ko wax.
Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi ne Yàlla may na ko lépp. Awaahu summa hadaahu, Yàlla moo ko tàpp ci maamam Abdul Muttalib ak baayam Abu Talib, ndax sallallahu alayhi wa sallam judd na fekk way juróom bu góor génn àdduna, mu am 6 at, yaayam Génn àdduna.
génn àdduna.
Léegi baayam Abdul, maamam Abdul Muttalib moo ko yar. 8 at mu génn àdduna. Baayam Abu Talib yar ko. Kon Yàlla tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne aawaahu, moo ko tàpp ci boppam, thumma hadaahu, topp mu jubal ko. Aawaahu summa hadaahu fahtada nafarun bi hadihi wa bu'ida al-faqri aghnaahu. Mooy ki nga xam ne kii ñu bëri, kuréel yu bëri ca penkook sow, ndeyjoor ak càmmooy, ku weex ak ku ñuul jubee nañ ci moom. Wa bu'ida al-faqri aghnaahu, yonent mooy ki nga xam ne kii amutoon dara, waaye Yàlla moo ko oomalal. Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Kooku mooy ki nga xam ne Allahu taharahu, Yàlla moo ko laabal. Mooy ki nga xam ne Allahu arsalahu, Yàlla moo ko yónni lil xaqi turran fama fi rusuli sharwaahu.
Waaw.
Moo ko yónni ci mboolem nit ak jinne ak mala yeeg jamaadaat yeeg lépp. Yàlla yónni ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, moom rek moo am loolu. Ku jul moom rek Yàlla da ko yónni ci aw nitam, waaye moom moo wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, dama laa yónni ci ñépp.
Kooku mooy rahmatan lil alamin, kenn melut ni moom. Moo tax bàyyi ne fama fi l xalqi fama fi rusuli sharwahu, kenn melut ni moom ci yonent yi. Kooku mooy ki nga xam ne wallahu akramahu. Bàyyi mu ne Yàlla moo ko teral. Mustafa al Mustafa min Mustafan wa safa al Mustafa wa safa min ajli qurbaahu. Mooy ki nga xam ne kii qad istafa, segg na ko moom Yàlla. Kan la segg? Mustafa. Mu jëlee itam ci ku mu jëlee ko ci ku ñu segg, ndax ay way juróom yëpp yu góor ak yu jigéen ay tànneef lañ. Koy kon mooy ki nga xam ne daal Mustafa mooy kii ñu tànn, wa safo min ajli qurbaahu. Képp ku ko jeg itam daal di sell, daal di laab, daal di set. Kooku nga laajte mooy sallallahu alayhi wa sallam, mooy borom anniversaire bi. Mooy kan? Mooy soppeeb Maam Baye radiallahu taala anhu, mi nga xam ne nee na moom xayaati taxlu bil mahabbati wa tuqaa wa mawtiha yaxlu bi shuhudi kadaliki, radiallahu taala anhu.
Macha Allah. Aca imam, ñu ngi lay delloowaat kàddu gi. Xam naa ni heure bi sax.
Waaw, bàyyi ko mu tàggatoo rek.
Gaa yi la solo bu ko defee.
Bu dul tàggatoo nag, waaw.
Waaw, ñi ngi tàggatoo rek ci sant Yàlla.
Alhamdulillah.
Ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak itam nuyu borom barab bii tey, di ko gërëm, di ko sant.
Waaw.
Ndax gis nañ taxawaayam.
Dëgg la.
Ak ni mel ci ñun.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Ni mel ci ñun, loolu lépp xam nañ ko.
Dëgg la.
Di nuyu, di gërëm suñu xarit, suñu soppe, suñu doom, Oustaz Mouhamad Mbaye.
wallaay, Wallaay, wallaay.
Ak mboolem ñi fiy liggéey.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Sayda Ayda.
Wallaay.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
Ak ñi mu àndal ñëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye itam ñu ngi ñaanal al xalifa al muhtaram Sidi wa Mawlaay Cheikh Mouhamed El Mahi Niass. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ak mboolem dooyi bàyyi. Di leen gërëm, di leen sant. Imaam al akbar waxoon nañ ko ci tàmbali ba. Yàlla na ko Yàlla yàggal ci imaamatu gi ak porte parole bi. Ak mboolem njaboot ak Cheikh al Islam ak mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo fi nekkal islam, nekkal fi diine ji. Ñu ngi nuyu ñoom ñëpp, di leen gërëm. Di nuyu itam nag particulièrement sama dëkk bi nga xam ne fa laa juddoo, muy Banaan. Ca arrondissement Colobane, département Gossas. Fa laa juddoo, fa laa tàmbalee jàng. Gannaaw gi laa ñëw Madina Baye. Waaye maa ngi nuyu itam sama njaboot, muy samay soxna yëpp. Samay dëkkandoor ci Kër Massar maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu itam samay dëkkandoor ci Géejawaay. Di leen ñaanal Yàlla, di kontaan lool ci jotaay bi. Di ñaan Yàlla nañ fi dajewaat yoon yu bëri, di tatagal weer wii nga xam ne ku ko tatagalut ta ñàkk ngaa tatagal lu xam solo, muy weeru gàmmu bii nga xam ne ñi ngi wax ne yaa marhaban, yaa marhaban, yaa marhaba, man lam yaqulha la jara wala haba, law qiila gayru marhabin bil mujtaba la kaana marhabin fiikum haba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf imaam, ñu gërëm ko baax. Soxna Ayda, ñu bàyyi la kàddu yi ngay tàggatoo ak mbokk yi. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal ni ko Seydina Alioune waxee, moom ñu di ko ñaanal, muy suñu waajur, ñaanal la Yàlla defal ay ndam yu kawe kawe kawe, ndax fii rek la course bi nekk, mooy fexe ba taaru yonent bi alayhi salaatu salaam ñu génn ko. Te jàpp naa ne buñ ci jàppee ci borom faydu bi, Maulana Cheikh Al Ibrahima dana won nit yoon wi nga xam ne ni ku ci jaar di nga jaruñu ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñu bàyyi la nga tàggatoo. Micro bi, waaw.
جاءت القوي في دار فردا فأتى الحور بغتة بتوالي صلى الله عليه وسلم.
Ndeysaan.
وأتى قوابل أم عيسى ثم آسية أتت للنار صلى الله عليه وسلم. وأتى الأملاك ثم تدلى نور كل نجوم للمفدال صلى الله عليه وسلم. وداعت في دار ابن يوسف أو رنمي وشوق قول جل رجال صلى الله عليه وسلم. نور شمس
Ñëw na.
تبسمت حين شمس مصطفى شاف
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waaw.
مرحبا بربيع في
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan, macha Allah.
مصطفى الخلق وقاد مرسالي.
Dëgg la, wallaay, xat mu risaali, sallallahu alayhi wa sallam.
يا أبا القاسم الكريم
Sallallahu alayhi wa sallam.
يا ذا الجمال
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
بكم ثم منكم وإليكم دعوتي ثم مطلبي وسؤالي
Macha Allah.
Sallallahu alayhi wa
وسلم.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
بكم ثم منكم وإليكم
Macha Allah, macha Allah. Bu dul woon temps bi, bu dul woon temps bi, wallaay bu dul woon temps bi, bu dul woon temps bi dana kii loolu, waaye macha Allah.
Macha Allah.
Ñu ngi koy sant.
Neex na.
Macha Allah, macha Allah.
Sama may naa ko sama Bi xumayra, bi xumayra, bi xumayra.
Ayca. Wallaay.
Macha Allah.
May ko wér mu jullee si jàmm.
Incha Allah, incha Allah. Ayca soxna Aïda.
Ñi ngay wax alhamdulilah.
Jërëjëf.
Di sant Yàlla bu baax. Julli ci yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Beneen yoon sant Maulana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, di sant suñu mbudd ci moom Maulana Cheikh Ibrahim, di nuyu mboolem jullit, di tatagal ñëpp, di bég, di kontaan, di sargal tamit, di wax bienvenue weer bii nga xam ne tey mooy suñu weeru soppe, suñu référence, waaye mooy suñu weer bi nga xam ne nii ci la suñu sëriñ, suñu soppe ba Mawlana Cheikh Ibrahim daan wax ne nañ ko ndokkeel ndax weeram teru na ci bëgg gi mu bëgg yonent bi. Alhamdulilah, ñu ngi gërëm ñëpp, waaye ñu ngi jiital ci gërëm ngërmande gi suñu sëriñ bi nga xam ne saa yu ñëwee moo ñuy giddee, di ñu xàllal yoon, di ñu wan fi nga xam ne foofu la ñuy aw. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi gërëm Haj Bugaan ci tànn gi nga xam ne moom la ko tànn, bëgg ko, di ko tiitaroo, di ko indi ci jataay bi, muy wax nit ñi loo xam ne nii lu ñëpp mën a dégg la. Ñu ngi koy gërëm di ñaanal Yàlla mu yàggal taxawaayam. Maa ngi nuyu suma sëriñ, suma muqaddam Baye Cheikh Mamour Insa, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ndokkeel ci weer bi, di ñaanal suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Amin, Yàlla dëgëral ko, may ko gudd fan ak wér gu yaram. Maa ngi leen di nuyu oustaz bu baax a baax, di nuyu ñi ma àndal, di ziar ya Zeyda, di nuyu mboolem soppe yi ak xarit yi, di wax nag rendez-vous mu nga Medina Baye. Oustaz daaw waxoon nga di nga ñëw, gisuma la. Rendez-vous baa nga Medina Baye, guddig sikar, fans club Aïda mu Baye ñoo organisé guddig sikar goo xam ne veille gàmmu lay am. Ñu ngi ciy woo mboolem soppe yeeg xarit yi, di ci invité ñëpp nag, rawatina Haj Bugaan, ñu ngi ko ciy woo bu baax. Chérif Thiam ñu ngi koy woo, di woo mboolem jullit, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Jërëjëf, ñu ngi jéggalu nag oustaz.
Jërëjëf, kontaan.
Waaye
Dañuy wax joyeux anniversaire Seydul Kawnayni.
Joyeux anniversaire, happy birthday Seydul Kawnayni.
Maa la ko wax.
Aidun sharifun Seydul Kawnayni.
Maa la ko wax.
Ay ca loolu mooy tàggoo bi. Xam naa ne tàggoo bi moom faw ñu daal di ko def circulé di ko jàng. Tabarakallah, son excellence yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn rek la ñuy bégee muy Cheikh Mamoun Aïssa Diop. Ay ca doxalal.
Jërëjëf sëñ Mohamed, jërëjëf Seyda, ñu gërëm la.
Qurratuna wa kullu ma qad bada fa min ataaya.
Aywa ndeysaan.
Muhammadun sayyidul kawnayni qurratuna wa kullu ma qad bada fa min ataaya.
Ndeysaan, kéemaan la. Su guddi woon dem ba sori lool.
Ay su guddi
Bu guddi woon yaa Seyda ñu tëj dëkk bi. Yàlla nu Yàlla fayal mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo ñu matal lii. Ñi ngi ziyaare baax ñi ngi ñu bokkaloon liggéey bi yëpp, di gërëmaat waa diwaan décor, gërëmaat Bugaan, ñaanal ko, ndax lii rek mooy taxawaayam ci réew mi, lii rek la bëgg ci réew mi. Li mu bëgg du nañ ma jox réew mi ma diriger, waaye dafa bëgg jàpp ne kilifa yi diine yi mënoo defar dara ci réew mi te jaare la woo ko ci ñoom, ndax ñoom bu nit ñi dugg ci l'islam avec stabilité ñoom lañ koy sante. Yàlla na Yàlla taxaw ko, kàttanal ko. Di nuyu baax sëñ Pape Diène, nuyu techniciens yi ñu àndaloon tey, gërëmaat soxna Ndeye Khady Thiam bu baax a baax. Ñu ngi nuyu sëñ Mara ci réalisation ba, sëñ Babacar Mar tubaarkàlla, tey moom fan yi ñaari fan yi gisuma ko, waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex. Ñëw na tey ànd ak ñun sëñ Omar Diallo, Papis Bodian, incha Allah, Papis Bodian, Babacar Mar, Nayen Diop, ñu ngi leen di gërëm baax a baax, ñaan leen Yàlla defal leen tawfeex, naan leen laylal mahal baraka. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.